Loolu la Yàlla dogal. Spécial loo challenge baaxul bébé Binta.
Booy ma ngay wis gaaw leen waay.
Taxawal nii, taxawal, moom mooy taxawee ci porte bi nii. Ñëwal nii bébé, ñëwal nii. Voilà.
Ok, mu ngi wis de.
Am may wayaan kaji nag na gaaw.
Bébé Binta, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay yéen ñëpp.
D'accord, tey jii lan moo waral sa teewaay ci mariage?
Yaa Awa.
D'accord, Yaa Awa sama sœur la, sama copine la aussi, moo tax tey ma ñëwal ko ci événement wam bi.
Lu yàgg dëgg la. Lu yàgg dëgg la.
Copain, ñu may ñu nag waay copain.
Alors Bébé Binta, sa relation ak Yaa Awa Rassoul, ku ne xam na ni moom influenceur la boo xam ne elle est connue, yow ci bokk nga ci influenceur yi ñuy gën a bàyyi xel. Récemment tu fais fureur ci toile bi à travers polémique bi fi amoon. Donc ban relation nga am ak Yaa Awa ba nga def déplacement tey fii ci mariage?
Waa, Yaa Awa sama sœur la, tey ci dafa baax, dafa gentil, amul benn problème. Mu invité ma ci mariage am, après ma ñëwal ko parce que suñu sœur la ñun ñëpp, parce que ku xewle rek après mën nañ la demal.
Kan moo takk Yaa Awa?
Laaj leen ko borom marié bi.
Mais yéen xaritam yi xam ngeen ko, moom nee nañ ñu xarit yi xam nañ ko, nañu ko xarit.
En tout cas daal Mrs T la, loolu lañ mën a wax.
Mais Mrs T boobu lañ bëgg xam kan la.
Waaw, di ngeen ko xam, xaar leen tuuti ci kanam, di ngeen ko xam incha Allah.
Ba yow mënoo ñu ko wax.
Non, duma leen ko wax.
Dégg naa professionnel la.
Ah bon, waaw, dinañ leen ba laajte leen borom marié bi, dina leen ko wax. Doole ma dugal.
Da ngaa jubóo wala jubóo?
Jubóo comme lan?
Yow ak sa xarit yooyu nga doon xuloo, ñoom
Ñoom Fatou Ndiaye, ñoom Kiné.
Non, xuloo ma ak ñooñu, ñooñu samay sœur lañ. Fatou Ndiaye sama sœur la, Kiné Ndiaye sama sœur la aussi.
Donc lu waroon nga frappe porte bi?
Non, dama ko ne varaj seulement rek, mais du dara.
Mais ku leen kan moo def, kan moo dox réconciliation seen jubóo, kan moo ko dox?
Suñu benn sœur moo ko dox.
Kan la? Parce que loolu dafa rafet.
Waaye maa ngi koy nuyu au passage, Beauty Family Hair moo jaar ci bopp bi déjà, moo jaar ci loolu.
Naka la leen jubóo? Da leen woo ngeen toog ci salon bi waxtaan, ngeen waxtaan?
Non, fa laa mën a yem, bàyyi leen ci li ngeen may dugal.
Sénégalais seen xuloo bi dafa dem ba viral.
Ah.
Xam nga baal la ñu liggéey tuuti. C'est la première fois ñu gis xuloo ci réseaux sociaux bu viral. Ba xale yi di ko challenge.
Ok.
Qu'est-ce que ça t'a fait ngay xool gis say réaction ci réseau yi te ni ñu ngi lay partagé te da ngeen doon xuloo?
Non, defuma dara. Non, defuma dara. Erreur la woon rek, passé na, passé na.
Kan moo tooñ? Fatou Ndiaye moo?
Non, xaw ma, kenn tooñul.
Xaw ko.
Non, seytaane moo ñëw rek, ñu waroon a jotee, loolu kese la, mais du dara. Mu ngi taw nag.
Jubóo ngeen léegi, c'est réel, jubóo ngeen?
Waa, jiboo ne, ñu ngi ci jàmm ak salaam.
Ana Fatou?
Kan la?
Fatou Ndiaye.
Fatou Ndiaye mi ngi fii.
Ana kee nu?
Kiné.
Kiné Ndiaye.
Mi ngi fii.
Ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, d'accord, merci.
Binta nee leen neexu leen.